Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina walana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa jaalni bi jaahi rashidan murshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di jiite ci nuyoo beeg ziar yu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wér gi yaramam, di ko ñaanal mbooleem jullit yi, di ko ñaanal mbooleem taalibe murid yépp. Touba ca Kanam dellusiwaat na ngir leeral leen li nga xamante ni moom mooy ab tolluwaayam ci ab liggéeyam, maanaam koppar yi nga xam ne dugg na ak yi génn ci weeru mars atum 2022, ñu di ko wax bilan financier. Ci biir loolu dañ koy tàmbalee ci li nga xam ne moom moo dugg si ci biir kees yu Touba ca Kanam. Ñu tàmbalee ko dëkk bu sell bi di Touba. Ci weeru mars atum 2022 dugal na ci kees yu Touba ca Kanam lu toll ci 62 millions 9 mille francs. Mbacké dugal na 898 400. Wave 78 544 33 33, 2 millions 949 mille 800. Wave plateforme 13 millions 269 mille 189. Orange Money plateforme 2 millions 885 mille 152. Bu ñu demee Dakar, dugal nañu 6 millions 488 mille. Kafountine dugal nañu 50 000. Bu ñu demee Bambey, ci mois de mars bi dugal nañu ci kees Touba ca Kanam 150 000. Diourbel dugal nañu 1 million 410 mille. Thiès dugal nañu 900 000. Daïra Babul Ayaadi Agnam dugal na 147 000. Croisement Diaroumbe dugal na 98 400. Joal 603 000. Kaolack 2 millions 100 mille. Kébémer 1 million 140 mille. Kédougou 562 000. Saint-Louis 865 000. Louga 2 millions 69 mille 200. Mbour 2 millions 329 mille. Département Dagana 440 000. Modéri 50 000. Goudiry 750 000. Bakan Laman 50 000. Darou Salam Diop 50 000. Tawa Ndiaye 55 000. Fatick 110 000. Vélingara 130 000. Madina Touré 200 000. Massification 4 millions 893 mille. Màggalu Kazu Rajab la ñu dugale woon lool, muy waa commission massification li nga xam ne mooy standing yi ñu sampoon ci jamonoy màggalu Kazu Rajab gi, dugal na 4 millions 893 mille. Daaru Salaam Diouf 400 000. Versement anonyme, muy ñi nga xam ne dañuy barkeelu ci liggéey bi te duñu bëgg ñu joxe te duñu joxe seeni tur, mi ngi ko xaymaa mi ngi toll ci 1 million 162 mille 781. Kon bu ñu xaymaa li nga xamante ni moom moo dugg fii ci zone nationale, ñu di ko wax fii ci Sénégal, li fi dugg ci ay koppar te bàyyi ko ci mbokk taalibe yi ci weeru mars, mi ngi toll ci 109 millions 213 mille 922. 109 millions 213 mille 922 mooy li waa Sénégal dugal ci li nga xam moom mooy kees Touba ci Kanam ci mois de mars. Éclairage domestique 700 000, mooy lamp yi nga xam ne Touba ci Kanam mi ngi koy wecc mbokki taalibe yi te mu leen koy weccee lu toll ci 10 000 francs, dugal na, jaay nañ ci lu toll ci 700 000. Location machine, mooy jumtukaay yi nga xam ne Touba ci Kanam da ko am te léeg-léeg ay mbokki taalibe yi di ko aajowoo, te buñ ko jëfandikoo ba pare am lu ñu cay warlool Touba ci Kanam, loolu dugal na 600 000. Opération wàllu, muy opération bi nga xam ne moom la Touba ci Kanam taxawaloon doon wàllu mbokki taalibe yi ci inondation yi, li ci dugg ci xaalis ci mois de mars mi ngi toll ci 2 millions 474 mille 800. Kon dañuy dem ci bitim réew xool ñoom li ñu dugal ci li nga xam ne moom mooy keesu Touba ci Kanam ci mois de mars. Bu ñu ko tàmbalee ci zone Amérique, Argentine 670 000, États-Unis 6 millions 31 mille. Bu ñu ko boolee lépp lépp, waa zone Amérique li mu dugal ci mois de mars ci keesu Touba ci Kanam mi ngi toll ci 6 millions 701 mille. Zone Europe, Italie 6 millions 147 mille 594, Allemagne 1 million 66 mille 586, Turquie 434 mille 500, Angleterre 848 mille, Russie 39 mille 800, France 2 millions 127 mille 600, Espagne 479 mille 270. Bu ñu xaymaa li zone Europe dugal ci keesi Touba ca Kanam ci mois de mars bi, mi ngi toll ci 11 millions 143 mille 350.
Bu ñu demee ci zone Afrique, Gabon 528 500, Côte d'Ivoire 1 million, Libye 75 000, Togo 86 000, Mali 1 042 200, Maroc 200 000, Afrique du Sud 1 150 000, Guinée-Bissau 686 000. Bu ñu totalee li nga xam ne moom moo dugg ci zone, moom moo bàyyi ko ci zone Afrique bi dugg ci kees yi Touba ca kanam ci mois de mars, mi ngi toll ci 4 767 700. Kon bu ñu xaymaa li Touba ci kanam dajale ci wàllum koppar ci mois de mars, diggante zone Afrique, Europe ak Amérique ak zone nationale ak carte ak reçu ak location yeeg yépp, bu ñu ko xaymaa, Touba ci kanam mi ngi encaissé ci ay keesam ci mois de mars atum 2022 135 600 772, 135 600 772. Loolu mooy li Touba ci kanam encaissé ci mois de mars atum 2022. Kon dañuy ñëw ak yéen ci li nga xam moom mooy décaissement yi. Bu ñu ko waxee, mooy li nga xam moom moo génn ci koppar yi Touba ca kanam ci mois de mars atum 2022. Ñu tàmbalee ko ci chantier université, muy bâtiment R+3 bi nga xam ne Touba ci kanam mi ngi koy tabax ci université bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di tabax. Def nañ ci mois de mars 29 546 176. Poste de santé Ndaam, muy bërëb fajukaay boo xam ne Touba ci kanam mi ngi koy tabax foofa ca Ndaam, def nañ ci mois de mars bi 1 422 500. Poste de santé Touba Ndiarème, bërëb fajukaay bu Touba ci kanam di tabax ca Touba Ndiarème, def nañ ci mois de mars bi 3 188 581. Bu ñu xoolee total li nga xamante si moom mooy ODY, muy opération defar yoon yi te Touba ci kanam sémboon ko ci at mali at yee ñu génn ngir taxawu mbeddi Touba yi, def nañ ci mois de mars atum 2022 bi 23 366 636. Yoonu Ndaamaatu, comme ni ngeen ko xamee woon, Touba ci kanam tàmbali na ko ngir liggéey ko, ndax ku ne xamoon na ni bërëb la boo xam ne bu naqari woon a jaar la ci jamono yële ñu génn. Ay at a ngi nii mu jaf mu amoon ay jafe-jafe ngir nit ñi di fa jaar. Touba ci kanam bi mu ko tàmbalee ci weer wala ñu génn ngir defar ko, jamono ji ñuy wax ak yéen defagul na ci 43 millions 5 mille 300. Commission communication nga xamante si moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum yaatal ak siiwal liggéeyu Touba ca kanam, ci mois de mars bi atum 2022 génnee na 25 millions 705 mille. Loolu nag buñ ko waxee mooy li nga xamante si moom mooy jëmoon ci wàllum koor gi, ndax ku ne xam na ni jamonoy koor dafa am bëri ay publicité ak ay partenariat yoo xamante am nañ ko ak këru tasukaayu xibaar yi, comme ni ngeen ko doon dundee ci weeru koor gi. Bu ñu xaymaa li ñu ci liggéey ci wàllum télé yi ak rajo yi ak site yeeg lépp rek, mi ngi toll ci 25 millions 705 mille francs. Commission scientifique, muy commission bi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum njàng mi ak yar bi, ñoom mois de mars dugal nañ ca 479 500. Chantier base ba def nañ ci 1 million 805 mille 300. Total logistique, muy li jëm ci jumtukaay yi nga xam moom mooy oto yi yu Touba ca kanam, ci mois de mars bi dugal nañ ci 8 millions 658 mille 799. Loolu li nga xam moom mooy jëmmi oto yi ci defaraat beeg vidange beeg ak li nga xam moom mooy carburant ba cay dem la, moo toll ci 8 millions 658 mille 779. Commission reboisement, muy commission bi nga xamante si moom la ñu dénk lu jëm ci wàllum naatal dëkk bi, ci lu jëm ci wàllum ay garab ak pépinière ba nga xamante si moom la ñu am fële ci Kër Gol, toppatoo gaag ya ca war ak garab yi nga xam moom moo nekk fii ci deux voies bi diggante Mbàkke ak Touba, te Touba ci kanam defoon ko fi. Mois de mars bi Touba ci kanam dugal na ci 492 100 francs. Adduction d'eau, muy mayam ndox ak di xëccal ndox ñi nga xam moom mooy quartier yi ko ajawoo, ci mois de mars bi Touba ci kanam def na ci 5 millions 347 mille 698. Budget de fonctionnement, muy li nga xamante si ni moom la Touba ci kanam di doxee ci wàllum budget, nga xamante si ni moom mooy génne yenn dépenses yu sew sewaan yi nga xamante si ni day urgent trop. Touba ci kanam ci mois de mars bi def na ci 3 millions. Commission sociale, muy commission bi yor lépp lu jëm ci wàllum dimbalante ci Touba ca kanam, ci weeru koor gi gisoon ngeen ay taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi ko doon taxawee mbokki taalibe yi dëkk ci biir dëkk bi, ni ki noonu ñi dëkk ci bitib dëkk bi te jege dëkk bi, muy ay ndimbal yu mu leen doon taxawoo ci weeru koor gi ngir seenu nekkin ci biir koor gi gën a mën a yéwén, waaye tamit fexe ba saa su nekk ñuy am lu ñu ndogoo ci jamonoy weeru koor gi. Commission sociale doon leen ci defal ak taxawaay ba am am solo, ñu tuddee woon ko social ramadan.
Ginnaaw bi mbokk taalibe yi ñu ci bëri, kenn ku nekk yëkkatee la nga am def ci, muy ceeb, suukar ak tàndaram ak lu mën a doon rek, teewul Touba ci Kanam ci boppam génneewaat na ci keesam lu toll ci 31 millions 875 mille, dimbalee ko commission sociale ngir mu gën a mën a taxaw mbokki taalibe yi jamonoy weeru koor bi. Commission membre, sous commission membre, muy commission sous commission bi nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci lépp lu jëm ci wàllum carte ak reçu, Touba ci Kanam dugal na ci mois de mars atum 2022 bi 4 millions 750 mille. Salaire yi nga xam ne moom la ñu baaxoo di jox ñi nga xam ne ñoom ñooy jàpp ci liggéey bi, moo xam ñu ci bureau bi la wala ñu ne ci terrain bi, ak charge yi nga xam mooy charge fixe yu Touba ci Kanam, 12 millions la 132 mille 300. Commission organisation 379 mille 600. Commission administrative 173 mille. Commission massification, nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllum yàkkali Touba ci Kanam, def nañ ci lu toll ci 4 millions 46 mille 860. Frais bancaires yi, muy li nga xam ne banques yi dañu koy dagg ci kees yi Touba ca Kanam yi, ci compte Touba ca Kanam yi, di ko delloo si waat, toll na ci 57 359. Kon bu ñu xaymaa li nga xam ne mooy li Touba ca Kanam génnee ci ay keesam ci mois de mars atum 2022, mi ngi toll ci 199 millions 747 mille 209, 199 millions 747 mille 209. Bu ñu dellusiwaatee ci li nga xam ne moom la ñu amoon ci mois de mars bi, muy encaissement yi, mi ngi toll ci 135 millions 600 mille 772. Loolu bu fekk see li nga xam ne moom la ñu desaloon ci mois de février atum 2022, mi ngi nekkoon 650 millions 547 mille 206. Loolu bu ñu ci dollee li nga xamante ni moom la ñu jot ci weeru mars atum 2022 bi, muy 135 millions 600 mille 772, Touba ca Kanam day daal di am ci ay kontam 785 millions 607 mille 978. Loolu nag buñ ci génnee li nga xam ne moom la ñu décaissé ci mois de mars bi, mu toll ci 199 millions 747 mille 209. Keesi Touba ca Kanam ci mois de mars atum 2022, li fi nekk ci ay koppar mi ngi toll ci 586 millions 400 mille 769, mooy li nga xam ne moom moo des ci keesi Touba ca Kanam ci weeru mars bi ñuy waxee yéen atum 2022. Kon ñu ngi jaajëfalaat ak di sant, di ñaanalaat Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, di jaajëfal mboolem mbokk taalibe yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi joxe seeni addiya ci Touba ca Kanam, te di leen ñaan ñu saxal ko weer wu dee wu nekk ñu joxe 200 ci Touba ca Kanam, te xam ne sunuy 200 yooyu ñuy dajale moom mooy defar dëkk bu sell bi di Touba, jëmale ko ca kanam, ba lépp lu Serigne Touba ñaanoon ci Matlabul Fawzeyni, ñaanoon dëkkam bi mel noonu, Touba ca Kanam incha Allah mën na dem ba liggéey boobu yépp mu amal ko comme ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci ndimbal ak kattan ba liggéey bi Sëriñ Touba bëgg ci dëkkam bi ñu mottalil ko ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.